Saxalu ko kaani, kenn saxalu ko xorom. Moo ko wax ci live fam, ñëpp di dégg. Du dëgg. Maa ngi dégg ci biir waxam si, mais li may njëkk a ñëw mooy vidéo bi mu ne moo boobu concerné wu ma. Effectivement concerné wu ma. Mooy vidéo bi ngay remercier waa cyber. Effectivement concerné wu ma, mais vidéo boobu dama ko soxla, dama ko jël teg ko ba xam ndax yow da nga am dara cyber ba tax waa cyber di la oo téléphone di la remercier. Au nom de quoi? Yow lan nga liggéey ba waa cyber di la remercier? Loolu ñi ci kaw dañ koo déglu. Déggoo ma de. Xam nga yow da nga mel ni, xam nga dañ la woo téléphone, nee nga sa avocat moo la wax nga génn, nga taal sa vidéo, nga jàkkaarloo sénégalais yi pour sénégalais yi yow li ngay wax ñu xam ndax dëgg la wala du dëgg. Man nag sens contraire bi laa lay wax. Man soxlaw ma sénégalais bu xam ndax li ma wax dëgg la wala du dëgg. Yaa ngi may dégg? Soxlaw man aw ma tim, man aw ma ku may topp. Man nu ma toogee ci TikTok mooy def sama vidéo. Ku aimé baax na, ku bëggee baax na, ku bëggee wut kooku yow la concerné. Sama page da maa ko moom. Déjà page bi téyewu ma ko sax, man sama jëkkër moo ko téye. Bu ko bëggoon tëj tey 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 da koy tëj. Vidéo bi ngay remercier waa cyber, man maa ko téye parce que li ngay live di tudd waa cyber dafa bari. Léegi nag ñoom dañoo bëgg a xam yow ban link nga am cyber ba tax saa boo live fee tudd cyber di tudd ay tur. Léegi yow tur yooyu nga tudd cyber, yow pour yow da nga ko tudd nii rek sànni ko si air bi nii. Non, non, day yomb. Rokhaya Fall, loolu day yomb. Loolu man concerné wu ma de, mais li ngay tudd cyber dafa bari ba pare. En plus da nga live nga ne da nga ma porte plainte, yóbbu ma cyber. Bi nga ma demee da nga ma fa daaj, ma oola baalu la àq. Rokhaya Fall, man Fall laa sant, nga sant Fall. Barki Seydina Mohamed, su ma la nammee au téléphone, xoolal buñ doon mënate sama loxo yi, su ma la nammee au téléphone di la baalu àq, lu faaleen yëpp raxasoo man ma naan ko man. Déggoo ma de. Lu faaleen yëpp raxasoo man ma naan ko. Da nga toog si sa live, en plein live, maa ngi live bi dama ko enregistré, ngay ndamu di bàkku naan dama ko yóbbu cyber dëj ko fa, cyber laa ko yóbbu dëj ko fa. Waaw, ñemeetul dem cyber parce que cyber ay dossier ma nga fa. Man cyber buñ ma soxla woon sama dañ may oo téléphone. Ñi ngi may dégg, ku ma si soxla boo ma oowee téléphone ma dem toog. Man damay uyu convocation parce que du ma tooñ. Man du ma tooñ, boo ma convoqué damay dem uyu. Man yow dong, yow kese, yow doog, yow képp laa joteel ci TikTok bi ñu war a dem ci yoon. Yow rek, amul keneen ku ma joteel. Gis nga sama jote ak yow nii, ku ci buruxlu rek xoolal dangaa amul loo def, stress jàpp na la, les quatre points cardinaux, l'est, nord, le sud, ah jàpp na la, nga nekk Europe stressé. Am na ñoo xamante ni réseau bi moo leen di wéttali, comprendre nga? Ku ci kii, delloo ma bunt bi, dellool bunt bi, am xëccal ma sama buntu néeg bi nga tëj. Neetul balaa kiyam bi di wadd de. Yaa may dégg? Gis nga sama diggante ak yow, coow li bu demee ba agsi fii nii yëpp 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 yëpp, sa bàkku ak sa wane ne da nga mën a guerre ak sa wane ne yow daal, yow dëgg Yàlla nit ñi dañ la ragal, kenn sañu laa tontu. Man ñi la ragal ci TikTok bi, man bokkuma ci. Chaque jour ma wax la ko. Man ñi la ragal ci TikTok bi, barki Sëriñ Fàllu Mbàkke, ba xoolal ku la sut ëpp la sax, ma ragaluma ko. Déggoo ma de. Man lu ñëw taxaw sama kanam dama koy affronter. Xanaa yow da nga dof? Man affaire ragal yi nekk ci TikTok bi, ñi nga topp xëqatal leen lii, menacé leen, naan leen ay ku ma wax sama tur, sama tur laay xaar, ku ma tudd ma taal sama live nangam taan sa ndey. E ñooñu danga koy wax ñi la ragal. Man jàppal ne saa boo ma laayi falee saaga ma, saaga naa sa ndey ba ngay langaamu si poto yi ba sa taa dina faraat ci biti. Xam nga lan ngay mujjee def? Ana xale yi, ana sama waatim, yéeg leen, otesu leen, def leen photo bi, photo bee koy rey, photo bee koy def nii, jël sama photo jëkkër taf. Waaye dama bëgg rek rikk waay nga taalaat live, nga wax xale si xale yi otesu leen. Taalaatal live nga wax xale yi nañ otesu. Noonu ngay def. Am nga leneen loo souligné, nga ne Mayna Sarr dama gaare camion buntu këram. Mayna Sarr, wax dëgg Yàlla, bi coow li amee ba tey, ah bi coow li amee ba tey maa ngi koy épargner. Soo ko tuddee sax ma ne la génneel Mayna Sarr si coow li, ma ne la génneel Mayna Sarr si coow li, parce que yow déjà booy coow da ngay xëcc ay turu nit pour ñëw ñu ñoom ñu ñëw rejoindre la.
Ma ne la génnal moom si coow li. Li nga wax nii si sa live ne Mayna Sarr moo la oo téléphone wax la ko, xam nga kañ la may neex wala kañ laay koy gëm? Mayna Sarr na génn dëggal boppam, taal live wax. Mayna Sarr, Rokhaya Fall, dama bëgg nga oo Mayna Sarr, nga teg ko pression ne ko Mayna, génnal nga taal live nga wax, bu ma fenloo. Mayna Sarr génn wax, bu boobaa la doom di ndeex ndeyam, bu boobaa laay mën a tontu. Mais Mayna Sarr moo ma oo téléphone wax na ma lii rek, man ma gëm la? Déedéet. Man Mayna Sarr bi may woo téléphone naan maan Nafi, naan maan naaru maytul rox mii, kii man kii dama koo ragal, kii seytaane la. Man maa ngi xoolal, maa ngi ak appel boobu man te Mayna Sarr du ko weddi. Ma ne ko pourtant ruubekat la rek, day ruube de. Mu ne ma waa baax na, maa ngi lay wax. Mayna Sarr ma njëkk a attu. Kon boo ëlbatikoo ne Mayna Sarr moo la wax nangam a nangam, Mayna Sarr, dama bëgg nga yëkkati sa téléphone nga woo Mayna Sarr, yow Rokhaya Fall, nga ne ko dëggalal sa bopp, génnal nga taal live. Yow li nga wax nii, Mayna Sarr jaaraat si. Bu boobaa la xam ne la doom di neex ndeyam, bu boobaa la ndey ñaxana di xam ne barki Seydina Muhammad lum jur lu nekk rek, ah tubaarikàlla macha Allah, man la si njëkk a gis ci doom. Te nag man maay jiitu xale yi topp sama ginnaaw. Deuxièmement, da nga wax ki dëkk Mbuur, kooku moom siide naa sax tudd turam, parce que kooku tànk taxawuñu, kooku tànk xoolal, xam nga dama ko njëkk a porte plainte. Xam nga kooku dama ko njëkk a porte plainte, mu tëdd kaso 3 jours, 3 jours mu fen fa fenni tooy xepp. Du ma tudd tur ki tax mu génn foofu, xam na moom, xam na man xam naa. Kooku sax dama ko woo téléphone ne ko tooñ nga ma, parce que sama dossier bi nekk Mbuur, yow yaa ci oote ba tax ñu bàyyi ko, tooñ nga ma de. Te barki Seydina Muhammad, dossier bi bana ak ki dëkk Mbuur, bu dee dinaa ko bàyyi lu faale ne raxasoo ma naan ko. Billahi wallahi taalaahi, su fekkee ki dëkk Mbuur dinaa ko bàyyi, ak foo munti dëkk na, xaw ma dangaa tuxu, xaw ma foo dem, waaye yow xolal dafa am man ci lu ma nekkoon rek. Léegi yow Rokhaya Fall, nga ne ki dëkk Mbuur moo la nettali nangam ak nangam ak nangam. Moom aussi dama koo défier, na taal live fam mu ne naaru moo ñëw sama kër nangam ak nangam ak nangam. Su boobaa la doom di neex ndeyam, du ko mus a def ci àddinaam. Du gëj ngeen koo gis ci TikTok bi. Xoolal, invité waat naa la, ñëwaatal ci TikTok bi. Yow mi dëkk Mbuur, nga dëggalaat sa bopp, nga taal sa live, nga bokk ci game bi, nga xool. Eh, man ci li ma toog dafa dëgër de. Man tooñu ma kenn, dañ ma tooñ, ma yor samay preuve. Tëbu ma tëb rek di porter nit plainte, déedéet. Dang ma dañ ma tooñ, ma yor samay preuve. Biñ laayi falante yow Rokhaya Fall, danga maa yóbbu ci yoon, ñu dem yoon àtte ne yéen ñaar ñëpp da ngeen laayi falante seen morom dem ñibbi. Ah ok, sa avocat bi dalaa oo ne la jàkkaarloo ak sénégalais nga wax, daanu nga. Rokhaya, jooy nga ba wadd. Gis nga li ngay wax ni di ko victimiser wu si sa kaw live, xam nga nan ngay def? Lay na la jaral nga dagg billet nga ñëw. Boo daggee billet nga ñëw, li nga leeral nii yëpp nga leeral ko devant le juge, après ñu tranché, ñu xool. Rokhaya Fall, am na leneen loo sul ñëwaat, nga ne amoo xaalis boo joxe. Ah, Elisa dalaa wax mbirum 2 millions. Waa dina leer. Elisa sama dossier ak moom tëjaguñ ko de. Elisa sama dossier ak moom tëjaguñ ko, te dina ma gisaat Mbuur léegi du yàgg. Woowoon nañ ma fi nag, jox ma rendez-vous, convoqué woon ma man, mais am man maa am ci lu ma nekkoon. Comme Yàlla nag, wax dëgg Yàlla may na ma óomi seddu guy, ah naa bàyyi tuuti, man dina ma gis Mbuur léegi incha Allah, bu Yàlla suñu borom jëlu sama bakkan bi. Elisa nee nga Elisa la wax na génn rek mu dëggal boppam rek taal live. Yow yaa tuddul turam si live am. Man du ma wax ko dëkk Mbuur, bu ko defee ñii naan waa na naaru kan lay wax ko dëkk Mbuur. Comme tudd nga turam, damay tudd turam. Yow Elisa, yow laay waxal, dëggalal sa bopp nga génn nga taal sa live, lépp loo wax Rox nga taal sa live wax ko nga xool. Àdduna du neex naqari ba nga def ko, parce que xoolal, tëdd nga kaso 3 fan, waaye doo ko xoolal, dara jarul nga ñamaat ko, mais di nga ko ñamaat ndax duma la bax. Xam nga tax duma la bàyyi? Danga ma tooñ, dama fàtte sama saak sa kër, nga jël samay données personnelles yónnee ko ñu di ko taf. Léegi yow yoon dinañu àtte wax kan nga jox saak bi ak kan ngay photo données yi, parce que saak bi gendarmerie Saly bi mu demee sa kër, saak bi mi ngi ko fekk nga dugal ko sa biir néeg. Yow Elisa, xam nga bu baax li ma lay wax. Te barki Seydina Muhammad, su ma la nammee bàyyi, ma xam ne man santuma Faal, duma la bàyyi de. Dossier boobu duma ko tëj de. Rokhaya, ma ñëwaat ci beneen point bi nga wax, nga ni man dama soxla xaalis, dama soxla ndàmpaay.
Roqee, baa yëg nga ne cas bi du ma si daw yotaa. Roqee, baa yëg nga ne problème bi munoo leen ma cee xoqatal man ba ma génn taal sama live di wax lu ma warta wax. Roqee, baa yëg ngeen ne cas bi balaa nga doon am lu la neex, maak sa rakk ñu taxaw ñu ñuy àtte. Soxlaw ma ndàmpaay laay wax, ndax tubaarikàlla macha Allah, xoolal maa ngi ci très bonne condition. Soxlaw ma benn dërëm. Li ma soxla mooy yoon def liggéeyam. Bu boobaa nga xam ne sa benn bu dee dinaa lekk sa benn dërëm buy génne sa poos, ma xam ne santuma Faal. Yow da nga dof. Bés buñ taxawoon ñu àtte dagg leen lii. Soxlaw ma ndàmpaay lay wax sama avocat, soxlaw ma benn dërëm buy jugee ci yow wala buy jugee sa rakk. Kon nag sa génn bii nga génn di victimiser wu, ah, da nga def erreur, da nga daanu, parce que yow ki ngay victimiser, gis nga Rokhaya, kaay nag ma wax la, man aw ma team, aw ma groupe bu ma bëgg, aw ma groupe bu ma sopp, lijjantiw ma xoolal team, aw ma team. Gis nga man sama page, ñi ma bëgg naturel ña nga fa, lu ma dugal ñu commentaire. Aw ma team de, yow yaa am team, yow yaa dugg si vie wu jàmbur yi ba créer team si TikTok bi, yow yaa dugg si famille jàmbur ba créer team si TikTok bi. Ki team boobu nag ñoom ñoo lay topp. Buñ la gëmee, buñ ma gëmul, man je m'en fous. Team boobu mënuñ muusa kaw waane xolal ba keroog may xolal. Am na si ñoo xam ne nag dinañ yor seen faux compte, dinañ yor seen faux compte, duma leen xam. Am na si ñoo xamante ni nag jot naa leen xam, mais nag loolu si loxo yoon la nekk. Mais nag wax dëgg Yàlla, képp ku ma si jot a xam rek, c'est parce que da nga taf sama photo jëkkër, ñu nga bokkoon ci hôtesse yi. Képp ku ma si xam rek, c'est parce que da nga taf sama jëkkër di ko saaga. Képp ku ma si xam, c'est parce que da nga maa taf di ma saaga te defuma la dara. Man nag soxlaw ma Sénégalais yi gëm ma. Yow Rokhaya, bàyyi nga ne man soxlaw ma kenn gëm ma. Man baxalo benn simple citoyen rek laa. Am lu ma dal si sama biir kër, ma dem porte plainte. Ah, nga ne xamoo woon ne man maa ngi Dakar. Yow say live mi ngi fi di. Te nag Yàlla daf ma suturaal ba yow xoolal live yi nga live yëpp di ma menacé, sama photo jëkkër ngeen taf di wax man ngay waxal. Waa kan moo dëkk Kaolack? Ah ok, ah yow da ngaa taal sa live wax li ngay wax ba pare nga ne waa xaw ma woon ne yow bàyyi sa xel mi ngay fooye. Jooy nga ba wadd, dangaa jooya jooya jooy nga ba wadd, jooy nga ba dagg. Ndax nag tubaarikàlla da nga toogee woon ci TikTok bi toogaay boo xamante ne nii yaakaar ne yaa ko moom, yaakaar ne lu la neex def. Ah yow ñaata yoon nga fi déplacé wu? Yow xoolal, yow ñaata yoon de yow sa tur lañ tàppe, sa tur lañ tàppe si internet bi, Rox la chancelière, mu génnal la ñi ngi doon menacé, mu génnal leen si vie privée jàmbur yi ngi doon dugg, mu génnal leen ba génnal leen xuloo bi nga doon xuloo Jessica, dem fekk ko fee muy toog di liggéey. Mu génnal leen ba génnal leen menaces yi nga def Fatou Ndiaye. Am na benn vidéo boo xam ne si TikTok bi nga ta ñu taf photo Fatou Ndiaye, taf yaayam, ngay menacé Fatou Ndiaye ne ko xoolal waa Pikine laay yónnee, waa Aleya bi saret boo deful nànk ñoom laay yónnee ñu kar la nangam taan sa ndey. Li nga def mi ngi si TikTok bi. Kàngam yi ñoo tàppe sa tur, gis li ngay liggéey si TikTok bi, du man de. Ñu gis li ngay liggéey si TikTok, ñu xam ne menace bi jëmale woo ko ci man kese. T'as fait beaucoup de menaces. Ay dama lay fekk fii, ay man lu ma wax def kook, ay wax ma sa adresse, ay yooyu noonu. Nga génn nga ne da ngay victimiser wu. Yoo yaay, ah yow da ngay nax sa bopp. Gis nga, ah da nga génn, sa avocat bi ne la génnal nga jàkkaarloo Sénégalais parce que l'heure est grave. Yow xamoo lu tax mu ne la l'heure est grave. Barki Seydina Mohamed, boo nammee man ma prononcé si coow lii lu faale ne raxasoo ma naan ko j'irai jusqu'au bout. Lu ma yoon may ma jël, déggoo ma de. Bu fekkee nag xoolal li nga expliqué nii yëpp, jël sa temps. Bu doon dëgg la ci yow, faal nga sant, da ngay dagg billet nga ñëw Sénégal, nga jàkkaarloo le juge, nga ne ko nii la demee, li naa la demee. Léegi damay ñëw ci groupe bi. Groupe bi yéen a xam la ngeen fa wax, lijjantiwuma ko. Faux compte man xoola, man maa ñaaw yaay, man nga koy jiiñ te sa faux compte yow sa loxo mi ngi woon ci biir, déggoo ma de. Léegi nag faux compte ah xaalis déjà yow xaalis boo wax ne da nga koo ket, ah yow boo ketee xaalis ket, ah yow boo ketee xaalis man dama ket, ah yow boo ketee xaalis man dama war Maa ngi lay oo ci kanam, même tuuti. Non, non, jaru modérateur. Bu kenn bloqué kenn, ndax man li ñuy wax safuma. Yaa ngi dégg, intéressé wu ma. Man ñi commentaire xaw ma leen. Bu kenn bloqué kenn, xaw ma leen. Ñi taal seen panel di saaga, xaw ma leen. Yaa ngi dégg, sama yaay nee na ma, ku lay saaga ndey te xamoo ko, lan la lay wàññi? Ku lay saaga ndey di la waxal te xamuloo ko, xamula, lan la lay wàññi? Yow ki nga joteel kay, Yàlla dogal na yéen a bokkoon groupe WhatsApp ba lii nii yëpp am. Waaw, bu la neexee nga, bu la waxee nga delloo ko, ngeen nga wax sa fulla, après nga bàyyi. Mais saaga ay saaga ay yii nii, non, non, ku lay saaga te xamoo ko, bu mu la wàññi dara, ndax du la fekk jàkkaarloo yow di la saaga. Lii la ma sama yaay wax, te wax na dëgg. Ñii ñëw di commentaire ak di saaga, xamoo ci kenn, xamoo fu ñu dëkk, xamoo leen, bàyyi leen. Soxlawu ma ku gëm ak ku gëmul. Dañ ma tooñ, ma dem def sama plainte, yoon mi ngi def liggéeyam. Rokhaya Fall, bu dee dëgg la ci yow, daggal billet nga ñëw. Li nga wax nii yëpp nga waxaat ko ci affaire, ci kanamu juge mu dégg. Ok, léegi yow affaire groupe bi, man soxlawu ma loo ma ciy nettali wala loo ciy wax ci ay affaire groupe bi. Yow nga ñëw taal sa live, nit ñi toog di la déglu, ngay wax affaire groupe. Yow affaire groupe, ña fa nekkoon ñi ngi fi, kenn deewul. Yaa ngi dégg la ngeen ca wax ak loo leen ci def, man intéressé wu ma. Defoo leen ma ko, seen bopp ngeen ko def. Defoo leen ma ko, seen bopp ngeen ko def. Ba pare en plus yow xaalis bi ngay wax, yow kat man bu tax ma saaga, saaga c'est interdit. Man nangam taan bu dee xaalis bi yow da nga koo ket, man lekk naa nday xaalis bi léegi yow et après yow xaalis bi sa benn dërëm demu ci, nga bëgg a toog wax ba sa gémmiñ gi di fuur di génne ay yamb, sa benn dërëm demu si. Yow xaalis bi yow doo maye, doo saraxe. Ah, may jaay sama géej di jaay samay yéet, samay yoxos, nga laaj ma géej gi ñaata lay jar, lan nga bëgg ma peesal la 17 géej? Dama la ragal yow. Foo ma demal? Fan nga ma demal? Ah, te pourtant xaalis boobu noonu ngay wax, Fari Jóob a ngi fi. Fari Jóob a ngi dund joli cœur, tubaarikàlla. Baa yëg nga ne Fari Jóob joli cœuram bi ma ko koy waxee ne tuba ma ko koy oowee nii, moom xam na, man xam naa. Ah, Fari Jóob a ngi fi, deewul de. Nga toog noonu nga ne dangaa victimiser wu noonu. Ah, man ma jël sama yoxos ak samay géej may la ko au nom de quoi? Yow doo maye, yow doo saraxe, yow bu nit di dimbali nit sa dërëm du ci dem. Ah, yow bokkoo ci ket. Këndëng fii lañ koy ketal, tubaarikàlla macha Allah. Nga ne yoroo loo joxe, bokkoo ci ket, kenn du la gis si kaw. Yaa ngi woon ci suuf. Ah, yaa ngi woon ci suuf di seetaan live bi. Léegi problème mu këndëng am, këndëng gaañu, nga bëgg a jël Jessica diaboliser ko. Yow Jessica yaa ko sànni si kaw sénégalais yi bañ koy saaga, parce que yaa génn jaxase xelu sénégalais yi ne xaalisu këndëng bi la jëndee kii ay fauteuil. Jessica nag yow la doon waxal. Gis nga Jessica, man sœur laa ko jàppee. Gis nga li nga wax nii, mënoo maa jaxaseeg Jessica. Jessica doxalal. Bu démb doon am, bu xoolal démb bi mu jotee, barki démb yoroo woon, tey Yàlla dogal na la, tubaarikàlla, si TikTok bi lañ la toroxalee, Yàlla si TikTok bi la la yëkkatee. E doxalal, foo jaar yoon la. Déggoo ma de, man santuma la nga yéeg si sama live, santuma la nga def demande. Bu dee da nga def demande, retiré ko, soxlawu ma la si sama live. Borom dëj bi mën na jooy dëjëm, tubaarikàlla macha Allah. Xam la laa bëgg, e doxalal, e sëgën bi day dem ci kanam. Tubaarikàlla macha Allah, danga ciy am lu gën a kawe seen yottu. Yow man mi man maa la ko wax. E loolu day dagg seen xol bi. E da ngeen di dee, da ngeen di gaañu yow. Ay wax nga génn naan ay géej bi daf ma, dama ko wax ndax danga may jaay géej. Yow bu ma la jaayu géej, lu ma lay def? Lu tax ma lay may? Yow doo mayee, doo saraxe. Yow doo mayee, doo saraxe. Lu tax ma lay may géej? Géej bi pour jaay la di. Ah, mayuma la géej moo tax nga ne dangaa dem bokkoon ci groupe ba beru di ma jëw. Mais boo bi ngeen ma jëwee ba pare, après lan la ma wàññi? Bi ngeen ma jëwee ba pare, tubaarikàlla la jëkkër xolal ñëw, tubaarikàlla teg ma dans de très bonnes conditions. Xolal yow fi ngay tëdd, yow Rokhaya Fall, fi may tëdd ko gën fuuf, tubaarikàlla. Fi may fanaan, tubaarikàlla, lal bu nooy bii yoroo ko. Demal xolal, demal nga jéem a toppatoo sa bopp, nga xool tubaarikàlla yow noo fexee ba ñëw Sénégal. Dugal naa sànq sa benn vidéo, mi ngi ci sama page, nga ne caga 100 francs. Yow caga 100 francs bi di nga ñëw sama fief di ma gañe. Caga 100 francs bi moo la teree ñëw Sénégal. Boo ñëwee Sénégal fii ñu jàkkaarloo, di nga xam ndax man, ah, menaces yi nga ma def ba ñëw attaqué, yónnee attaqué sama kër, di nga xam ndax yow loolu day tax nga delluwaat yow dem ñibbi. Da ngay ñëw nga dëggal sa bopp, moo gën wax ju bari ji. Man sa génn bii munoo ma xoolal, munoo maa daaneel si sa piège, munoo ma xaaral ma génn jëm koo dóor ci kaw sénégalais yi. Su ko defee naaru dina génn wax, su ko defee naaru déedéet. Man li ma waroon wax, wax naa ko fi ma ko war a waxee, fi ma ko war a waxee. Ñooñu def liggéey teg ko ci loxo procureur, procureur def liggéeyam teg ko ci loxo juge. Damay xaar bés bu rafet, sama avocat woo ma, ma taxaw Bu dee dinaa ci daw yotaa lu faale ne raxasoo man ma naan ko. Manqué nga, waye di nga rok su jooy nga ba wat tubaarikàlla rok su sël. Xolal ñi lay topp ñëpp nag fu mu nekk nii namm nañ la, amuñ kaa buñ sa taan. Ña nga wayadee wayadi wayadi wayadi, ña ngay wër panel yi rek, gaa yaa ngay wër panel yi di duur rek, ña ngay wër panel yi rek. Yaa leen doon jox kaa le concours de ça. Ce qui devient sur le toile, on va traiter propre même. Léegi nag traité propre même amatul, génnal nga traité kaawu jàmbur yi, kaa yaa ngi lay rëcc de. Ah ndaama nawle, ma copine, my best friend, kaa yi ñu ngi lay rëcc, génnal nga traité kaa yi. Kaa yi si TikTok bi yaa ci mën, yaa ci meilleur. Da ngay génn nga traité kaa yi, nga duggaat ci vie wu jàmbur yi. Tubaarikàlla macha Allah, da ngay génn nga duggaat ci vie wu jàmm, ndax tubaarikàlla ñi bind rok su sël, rok su sël, rok su kese, rek rek la ñuy topp. Dañoo xool, dañoo animé wu, namm nañ la. Fu mu ne nii panel bu taal di wax ci kaa bi, dem nañ yéeg di décortiquer. Waa lu tax fii lakkul? Waa lu tax rallonge bi lakkul? Waa lu tax kees gi lakkul? Waa lu tax di defal lii? Gaa yi namm nañ la. Gaa yi ngi doon teg seen loxo mu tàng jër, ñu koy décortiquer ak yow, naan laan waa mama naa, waa papa naa, waa diw moom, waa diw tëddee na ko di, waa sëyam bi tas na di, waa def na nii, def na nangam. Ay xale yi namm nañ la, génnal. Da ngay génn nga kaakaay yi, kaa yaa ngi ci TikTok bi, génnal nga dugg ci vie privée jàmbur nga kaakaay, parce que kaa yi yaa ci mën, yaay meilleur rox seul. Li nga bëgg dégg ci man doo ko dégg. Gis nga ñi nga wax ñëpp tudd seen tur, ku si dëggal sa bopp génn toxalal wax, dootoo ko defati. May na saar bu dee dëgg la, woo ko téléphone, teg ko degré bi mu génn tàllaay fam. Elisa bu dee dëgg la, woo ko, teg ko mu génn tàllaay fam. Parce que Seydina Muhammad, bu boobaa Elisa dootu ko defati. May na saar nag boobu ba tey yaa ngi topp Mayna Sarr, Mayna Sarr, Mayna Sarr, Mayna Sarr, Mayna Sarr, Mayna Sarr, te Mayna Sarr da doon wax ak yow di wax ak man. Kon nag bu fekkee ne yow Mayna Sarr dalaa wax, ah wax dëgg Yàlla nag, ah wool Mayna Sarr mu génn dëggal boppam tàllaay fam, boobaa la doom di neex ndeyam. Mayna Sarr woo nga ko ba sonn génnul, woo nga Mayna Sarr ba sonn, woo nga ko ba giix, taxul mu tàllaay fam wax. Gis nga Mayna Sarr, dem naa këram fukki dërëmu mburu sax jënduma ko fa. Jéem ngaa buux Mayna Sarr, buux Mayna Sarr ba sonn, ma xam li ma xam ne pat. Bu dee dëgg la nag, da ngay dëggal Mayna Sarr, woo ko téléphone ne ko génnal, génn jot na. Danga koy wax génnal, génn jot na. Man maa dem jëli sa photo yaay ak sa photo kan ci Facebook. Man aw ma Facebook, man aw ma Facebook, aw ma Instagram, aw ma Facebook, aw ma Instagram. Sa photo yaay li ko indi ci TikTok bi du ci man nga koy xamee. Non non, déedéet, loolu da ngay def sa enquête. Sa photo yaay li ko indi ci TikTok bañ koy taf, du ci man nga koy xamee. Te kaay kaay ma wax la nag, ay naaru moo jur jox diw sama photo yaay ñu di ko taf, naaru moo jox sama photo papa ñu di ko taf. Man ñaata yoon laa taal sama live na yow dawuma ci yow dara, man dawuma ci yow dara, man nii daal la toogee, dawuma ci yow dara. Man de yow dong yaa ma ñor, yow rek laay topp rek su sël borom kaayu neexi nga téye commande TikTok. Waa ana commande TikTok bi? Rokhaya Fall, ana commande bi? Baadu per yi dafa yàqu, baadu per yi dafa réer, tubaarikàlla. Ana commande bi? Taalal télé bi nag, tubaarikàlla, xale yi namm nañ la. Waaye sortie bii nga def nii, daanu nga. Sortie bii nga def nii, ndaama nalaw nga ba wat, jooy nga ba dagg, tubaarikàlla macha Allah, jooy nga ba dagg. Gis nga xoolal ak panel bu munti tàkk, xoolal tubaarikàlla, mënoo leen muusa ko waane ba xoolal seen wax ji, ah tànk àtte jotut. Man mii sama jëmu bopp ñu woo ma, yéen mënoo leen muusa ko waane ba xoolal li yoon teg nii liggéeyam, ngeen ne xoolal yoon li moo yéen a koy sant lu mu war a def ak lu mu war a def. Man xoolal, man je suis personne. Waxuma ngay oo patriote di naan après liggéey bi dina continuer, damay bàyyi ba jàll si lii rek, après on continue le travail. Yow ban travail? Yow ban travail patriote ngay continuer? Patriote amul ay affaire ay nekk si lu la neex de, déedéet. Gis nga man mii, kenn gënumaa bëgg PM, kenn gënumaa bëgg Ousmane Sonko. Maa waroon tey man nga xam ne man nekkuma ci yoon, nga xool Ousmane Sonko fi ma nekk, du ma sax seet si, du ma sax seet si. Lu leer laa la wax. Ousmane Sonko xoolal, xamul sax ne yow Xamul sax ne yow patriote nga, xamu ko sax. Jéem nga fee live naan waa yéen PM, gis nga lu mu sañse. Jéem nga fee live naan waa yéen El Malick, waa mu nekk assemblée. Ah, man El Malick rek laay topp. Lu ne wax nga ko fi, lu ne gars yi di dagg. Nga yaakaar ne peut-être yooyu ñuy dagg yooyu di ko dugal ci page yëpp, ah, bés dina ñëw gars yi woo la wala ñu ne la dama dégg naa sa live wala ñii dañuy liggéey, ñii liggéey moo leen indi si réew mi, deneen indi li mu leen si réew mi, utuñ fenn fu ñuy far parloo. Comprendre nga? Man patriote bu ma défendre rek, bu ma défendre laa yemale. Man ci sama xolal sama yoon laa nekk, te xaaruma ci patriote, xaaruma ci ku dul patriote, xaaruma ci kenn, te j'irai jusqu'au bout. Te nga génn nga rëkk nag, tubaarikàlla, kaa yaa ngi lay rëcc, tubaarikàlla. TikTok bi xolal gém bi, gém bi daal, tubaarikàlla, sa élément yi ñi ngay taxawaalu rek, ña ngay wër rek, kenn ku ci nekk yaa ngay décortiquer rek, ña ngay wax rek. Te ndeysaan wax yi ñuy wax yëpp, tubaarikàlla, macha Allah, jooy nga ba wadd, jooy nga ba dagg. Nga ne nañ dem signé lan pétition? Ban pétition la ñuy signé? Pétition kan la ñuy signé? Ah, dangaa bëgg ñu signé pétition? Te ngaa bañ a dugg ci pétition, ndaama, ndaama, te ngaa bañ a dugg ci pétition te nga bàyyi def yoon def liggéeyam. Dama ne la nga génn si yii nga nekk, dama ne la sa yii nga nekk nii nga génn si. Ma wax la ne la xoolal, man je suis plus intelligente que toi. Daanu nga, nangul na daanu nga. Li nga laaj, li nga teg fi si sa live, kenn laaju la ko, kenn laaju la ko. Groupe la woon, ñi nga expliquer ñëpp, kenn mënul taxaw ne lii moo xewoon ci groupe ba. Ku ko wax da ngay fen. Li nga nettali yëpp, kenn mënul taxaw ne nii la demee. Ku ko wax da ngay fen. Ñi seetaan ñëpp nag laa wax. Mais les connaisseurs connaissent, les connaisseurs connaissent. Sa vidéo baa ngi fii. Yow yaa ne sa jëkkër bi nga di ko yóbboo tribunal pour nangu ay doom, da nga koo sosal, fenal koo fenal ba mu simmi ay veeram ba veeri wadd. Live baa ngi fii, yaa ngi dégg. Te nekkul live rek nga ko wax de, wax nga ko ci appel, ñun ñu di ko dégg. Yow yaa ëlbati ko waa def sa live ne man fen rek laay def. Su ma jàkkaarloog yow, tubaarikàlla, su ma jàkkaarloog yow, tubaarikàlla, ah, doo lu ma wax duma ci delluwaat. Vidéo yaa ngi nii, yaa ko wax, kenn sexalu la lem, kenn sexalu la kaani. Man kenn du teg samay vidéo, tubaarikàlla, macha Allah. Waaw kay, ah, damaa taf sa yaay di ko saaga, génneel fu ma tafee sa yaay, doo ko génne. Damaa taf sa papa di ko saaga, amoo ko, doo ko génne. Saaga naa sa yaay nag, saaga naa sa baay, waaye nag dama lay wax ne la sa baay jooju noonu gënul sama jëkkër, na leer. Sa ndey jooju gënul sama ndey. Boo ma saaga ndey, topp nit ñi ngay napp, du ngeen leen saaga duñ fay. Dama lay saaga ndey ba sa taadi di doxot aller ak retour. Lu leer laa la wax. Maa la gën a ñaaw làmmiñ, maa la gën a réew, maa la gën a capable aller ak retour. Réewoo, da ngay reewantu, dangaa ñëw si réseau yi jàpp ñëpp napp. Man ñi nga napp, man bokkuma ci, na leer. Danga ma saaga, ma fayu. Nga taal sa live elu, duma bàyyi ma fen. Ngeen tam ma dëmm, ma taal sama live wala leen ni dëmm di mel, lekk li ma war a lekk, coupé sama live. Nga taal sa live 6 heures, 5 heures du matin, ñii naan laan jox ko xorom polle, ñii naan laan sangee ko laurier, ñii naan laan taaral cuuraay, ñii naan laan jëlal laaj nga yëy ko. Ma boole loolu yoon yëpp, boole waat ko sànni saaga waat sa ndey. Maa ko def. Ah, danga maa def ma fayu. Ah, da ngay saaga nit ñi ndey, kenn du la saaga ndey. Ah, sa ndey dafa gën ndeyu jàmbur yi. Yow tu es qui? Yow la kan? Ñu ne déet na waay, nga ñëw def ma li nga may def ba pare, continuer di taal sa live, ñëpp di la dégg. Nga naan leen man, ah, moom dafa biir di, moom daa biir ba si nopp yi. Ku la wax damaa biir? Et loolu juge bi da koo soxla. Ki la wax damaa biir, ki la wax fi ma dëkk ba nga am accès si kër gi, ah, loolu juge bi da koo soxla. Na leer kan moo la wax damaa biir. Sama biir yaa ko indi si TikTok bi, ñëpp di dégg. Ñu ne déet na waaye, nga naan ah, man li may def si suuf laa koy def. Kii de lim mer jour bi ma taalee live di dëbb naan maame voici maame, elle a cinq droits, un voici deux, un voici trois, si nangam taanu ndeyu Roqaya. Eh, bi ma koy def, yaa ngi taal sa live. Julaa na la, ah, ñaar xamul waaye ñett xam nañ. Ñun li ñuy liggéey si suuf lañ koy liggéey. Eh, live baa ngi fii sama téléphone. Ah, si suuf ngeen di def. Léegi li ngeen doon def si suuf àgg na ci kaw. Léegi nag ku nekk xolal kebetul ba mu neex la ba xam ndax tubaari kàlla yéen da ngeen di tere yoon def liggéeyam, wala yéen da ngeen di tere yéen yoon xolal yoon li mu warta def du ko def. Yow toogal foofu, bu dee li ngay woote dëgg la, daggal billet nga ñëw. Dugalal naa la ko léegi sama page. Xanaa billet kii Sénégal Allemagne temps yi dafa cher, xanaa billet yi dafa yéeg. Lan ngay xaar? Yow doo gor, doo santaane li ngay sant sa rakk mu ñëw sama kër def ko pare, ngeen bëgg a génn naan dafa yaru, du siggi xool nit, du siggi def nii, du siggi def naa. Loolu boo ko bëggee xam, Wala bëgg a xam ndax yow peut-être yow sa rakk dafa yaru moo tax ñu koy bàyyi mu ñibbi. Boo ko bëggee xam, da ngay ñëw taxaw jour jugement bi, nga xool ndax duñ leen delloowaat yéen ñaar. Merci beaucoup. Man nag du ma daanu sa piège. Cas bi du ma ci wax, cas bi jure jusqu'au bout. Ko avocat yi nga wax, nga jël naaru saltel ko ba mu salte, tilimal ko. Naaru dafa def nii, naaru dafa def naa. Jessica da ko doon ñàkk kersa, Jessica bëgg koon. Eh, Jessica dafa ma doon ñàkk kersa démb ak barki démb. Eh, tey daf maa bëgg. Eh, Jessica dafa ma doon toroxal démb ak barki démb. Eh, tey daf ma bëgg. Eh, bëggee naa ko noonu. Léegi après lan la? Luy cas bi? Luy problème bi? Ah, eh, danga maa ketal, lekk naa ndey xaalis bi. Luy problème bi? Waaye heureusement xaalis bi moo ko lekkee, sa benn dërëm demul ci. Taxawal nga fëgg sa dënn ne sa dërëm da cee dem. Danga ma ketal, nangam taan naa ndeyu xaalis bi warax ko. Tubaarikàlla, ah, dama see jënd greffage ak diw. Tubaarikàlla, ma diw ba mel ni palaal, diw ba weex. Waaw, benn mel ni doomu pël ak naar. Maa tey danga may dóor. Léegi après, et après, luy problème bi? Yow rek leen nga dem sawi te tëddi, te nga jéem a xool noo ñëwee Sénégal. Mel nit ñi jàmm, ngay victimiser wu nii naan da ngay jéem a jaxase, diviser pour mieux régner. Ah, di jéem a manipuler nit ñi. Yow mun nga manipuler sénégalais? Nga ne dangaa génn noonu def sa filtre noonu, yaa ngi ñaaw, ñaaw nga temps yi sa lan la, ñaaw nga de, bari nga ay cerne, sa kanam gi ñuul na. Luy problème bi? Xanaa gaamu kii bi ñëwul? Gaam yi ñu la doon may noonu, xanaa gaam yi ñëwul? Wala danga doon publicité, xaalis bi dugg dugg noonu, gaam yi daa mujjut ñëw wala? Ñaaw nga de. Sànq bi nga demee noonu sa di sa doom yi di fëgg noonu, bi ngay jug filtre bi dafa xaw a dëñ, mais sa teint bi dafa kii de. Defaral gommage, dellu gommage. Da ngay def kii fi ne kii ngay ut curcuma ngay ut, nga ut lem, comprendre nga? Wala nga def nen bi, nga jël kii bi, jaune d'œuf bi, moom ngay jël nga boole ko ak lem, day rafetal kanam, day rafetal kanam. Gommage boobu c'est très efficace, wax dëgg Yàlla, gommage bu baax a ngi noonu. Da nga koy def bu fekkee nag da nga bëgg a def sa yaram bi yëpp, da ngay def nen, def kii, nu mu tuddati, def lem, def kii ak café, nga def gommage ci sa yaram bi yëpp. Waaw, ndax sànq bi nga jógee di sa di ubbil sa doom yooyu, nga naan: "Oh, sama doom yi wàcc nañ", filtre bi dafa wàcc. Bi mu wàccee gis naa sa kanam gi. Njànq stress bi baaxul, massa stress baaxul de. Yaa ngi ñaaw sa teint bi. Xam naa ñu ngi doon publicité diw seen gaam yi daa mujjul ñëw. Ana waa Rox Sël, waa Rox Sël, lijjanti leen gaam yi. Ah, lijjanti leen gaam yi, seen xarit bi ñaaw na de, ñaaw na de, wax dëgg Yàlla, na lawatul de, mi ngi jeex tàkk, ndeysaan, mi ngi jeex tàkk, mi ngi jeex tàkk. Dëgg la kay, dëgg la. Ah, kii bi tamit, sa dentition bi aussi, xanaa da nga fàttee defar beneen côté bi, beneen côté bi au fond, beneen côté bi daa mel ni bëñ yi àggul foofu de, dafa mel ni ci kanam rek nga defar. Ah, man nag bëñu Kaolack laa yor, wax dëgg Yàlla. Sama jëkkër sagaloon na ma tuuti sax, dem ñu defaral ma sama bëñu tuuti, mais man wax dëgg Yàlla bëñu Kaolack laa yor yu rafet. Waaw, yaay bëñu Kaolack laa yor yu naay, suma retaanee ñëppay kontaan. Waaw, mais n'empêche ay bëñu Kaolack laa yor. Waaw, ba pare temps yi da nga kii, fan yee passé yaa ngi doon fël-falaale di def vidéo, xam nga, di wane sa kii, sa forme, ne da ngaa am forme, nga mel ni yettu kel, tubaarikàlla macha Allah, nga ne da nga am forme di nax sénégalais yi, nga ne da ngaa am forme noonu. Ah, nañ la gars yi yónnee si céréales yi, sa xarit am na say xarit yuy jaay ay céréales, am na, nañ la yónnee si céréales yi, GP yi, tubaarikàlla, nañ la ci yónnee. Yoon ñaaw nga de, daa moom ñaaw nga trop, ñaaw nga trop. Waaw, jërëjëf, nekkal ci jàmm. Te nga xool billet bu yomb, bu dee billet yomb nga ñu ñëw Sénégal, bu dee li ngay wax dëgg la, ñu jàkkaarloog juge ak juge àtte ñu, du dëgg. Allez, bisous ma chérie, allez, bye, ciao ciao.